Defe naa, Chérif, en tant que jigéen ak surtout sax citoyenne, ndaxte damay dégg Wolof yi di wax naan jigéen moo ñu jur, jigéen moo ñu jural, te jigéen la ñu bokkal. Et pour man, ñun jigéen ñi, dañu sexe faible bu ñuy woowee depuis vraiment les temps immémoriaux. Sexe faible boobu, defe naa ne lu xewi la, mais dafa am ñoo xam ne ba tey dañuy oyofal, dañuy oyofal leadership féminin, dañ koy oyofal. Ba tax na lu gën a yomb si ñoom mooy saaga jigéen. Saaga jigéen, c'est vraiment la solution de facilité. Te dañuy fàtte nag ne en saaga waa jigéen, en réalité seen bopp la ñuy saaga. Et pour man, Moustapha Cissé Lo moom ci boppam, defe naa ndax ñu ñëpp ay nit lañu nag. Ndox la ñuy defaree, deret, yax ak yàpp. Yaakaar naa bu dégluwaatee boppam dana wus, dana am kersa, ndax moom rek jigéen moo ko jur.
Ah, mais ni nga ko waxee rek, xam ne soo xoolee ku nekk sa waajur bu jigéen ngay gën a fonk, moo tax ku la bëgg a laal, ku la bëgg a laal moom foofu la lay attaqué.
Waaw. Moom ngay ku ko laal nga jóg. Loolu la ku mooy li nga wax, li ma wax lii ba pare, moom jigéen moo ko jur. Mu jur ay jigéen. Jël ay jigéen def leen ci këram, ñu juróol ko ay njaboot. Moom war na am gàcce, doom ya mu am ak jigéen war nañu am gàcce, jabaram yi war nañu am gàcce, ndax bu saagaa yaay jaamu rek saaga na waajuram, saaga nañ saaga dafa doy waar. Surtout na nga jëm ak jigéen, ndax jigéen c'est la famille. De manière générale jigéen mooy famille. Kon pour man dafa nekk loo xam ne lu ñu, ndax la preuve mooy lu tax mu am indignation collective bi, c'est parce que anam, ndax tàmm nañ, ñoom dañu tàmm saagante, ñoom seen parti bi, ay mattante, gajante. Loolu dëgg naa, defe naa ne du scoop si ñoom. Mais Cissé Lo tamit, El Pistolero bi ni ñu koy woowee, du nekkul loo xam ne lu mu usurpé la. Mais defe naa ne anam bu mel nii ñu ko déggee ci fan yi, wax dëgg Yàlla, man de yàgg naa ko xam. Mais xam nu mu wàccee daal ci suuf doy na waar. Te man, Chérif, bu ñu jógee ci analyse bi, jàpp naa daal ne am na tamit, man dama ko xaw a yërëm tuuti.
Dafa ànd ak sagoom nga wax.
Waaw, man dama ko xaw a yërëm no ànd ak sagoom. Loolu dégg naa ñu koy ñuy dawal, ñu koy véhiculer, journaliste nga comme man, dégg ñu koy véhiculer, et il paraît que actuellement sax yaramu dafa sutante, ndax xam nga ku ne xam ne Cissé Lo du bàyyi weer ci benn fan. Déggoo ko mu wax souvent bu amee yu mel nii. Moom bu waxee sa doom yi lañ, doom yee génn di wax. Mais déggoo doom yi di wax. Démb loo dégg benn doom moom mi ngi def médiation. Kon xam nga yëf yi kon changé na. Mais li ma gëm man mooy am na tamit, il faut ñu xool bu ñu fàttee saaga yi rek, nañu xool nekk ci ginnaaw. Ndax Sénégal tamit dafa am léegi lu mu baaxoo, mooy ku bëgg a rey nit rek, jëlal ko lu gën a ñaaw, audio seen moo tax man dama ragal ay affaire WhatsApp yi. Man ku ne mu néew ma ci.
WhatsApp dëgg la.
Ndax ku bëgg a rey kenn rek, sama genre nga xam lu ma neex laay wax. Léegi man ku ma bëggoon piège si WhatsApp moom di ma man dinaa yàqu ba yàgg, ndaxte moo tax ma ragal yooyu. Kon ñu ko génnelee nii ak ni ñu ko sotee, sot sotoo bi ñu ko sot sotoo, man dama ko xaw a yërëm daal, franchement, sincèrement. Et dama jàpp tamit ne y a un complot derrière, ndax ni ñu ko génneel di ko bàcc bàccee nii, liquidation, plan de liquidation incroyable.
Mais justement moo tax ñu lay laaj ci loolu ko wax nga complot, parce que loolu moom ak politique ñoo ànd fii ci Sénégal. Gis nañ ni yàgg na ci ñi nga xamante ni ñi ngi def politique, bu leen bëggee naax saal dëpp Mamadou Dia, gis nga ko, et cetera.
C'est ça.
Xëy na anam yi ñooy wuute, mais dafa mel ni dinañ ci ñëwaat. Honorable mi ngi fii, institution yi ni ñu leen di jëfandikoo pour liquider un adversaire politique et cetera. Est-ce que du foofu leen jëm?
Mais loolu la, parce que xam nga lii nii li dal Cissé Lo nii, mais war na interpeller ku ne bu ñu fàttee saaga yi, parce que presque c'est une mort sociale. C'est vraiment une liquide, mais dañ ko fusiller sur la place publique. Comme temps guillotine yu njëkk yi, moom lañu assisté nii. Lii tey bu doon tubaab yeeg yooyu, da nga leen dégg ñu xaru. Parce que nooy génnaate xool àddina. Ne la àddina du xoolaate, quel que soit loo dëgër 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 fit. Loo xam ni dafa dugg ci YouTube, moo xam ne ay génération future. Kenn mënu ko fi dindi.
Saa yoo tapé internet gis ko.
Saa yoo tapé gis ko, les insultes de Cissé Lo, nga tapé dégg ko.
Mais problème mooy dafa récidive parce que
Non, moom mi ci récidiviste la. Mais xam nga li ma wax mooy il faut tamit ñu xool kan moo gën a yëfi, ndax man la yow, ñun ay journaliste lañu, dañu jàngal équilibré information. Boo déggee waaw, jëlal déet ba, après nga def sa synthèse. Ñun loolu la ñuy jàngal, c'est mooy le vraiment c'est le principe même de l'information. Donc bu ñu weesoo, ndax Cissé Lo quelque part man dama jàpp ne victime la. Man bëggoon di téerandoo ñëpp dóorandoo noonu, il faut que tamit nga am toute capacité de réflexion. Xool comme ni ko Chérif waxee, Sénégal léegi dañoo baaxoo, boo bëggee rendi nit, Jëlal ko lu gën a sacré, nga tegal ko ci mbedd mi, bàyyi ko ak àddina. Parce que lu Cissé Lo da doon wax ak kenn, ay nit la doon waxal. Ka ma doon waxal moom, Cissé waxee tontu na ko, mais moom gën génnewul tontom, ndax Cissé Lo góor yàlla la, di wax ak ay góor yàlla. Ba mu saagaa kee, saaga na ko. Mais pourquoi kee génneewul saaga moom, génneel saaga Cissé Lo ak période bi mu ko génneelee, période bi mu ko génnee? Parce que il paraît que Cissé Lo.